Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 6 fan ci weeru gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 ci weeru octobre ci atum 2001. 6 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy tere rek wàccandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, noo ngi sàkku sa ndimbal ak sa njéggal. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruk. Bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen bu demee wanag bay laabu, bu mu laabu ci loxol ndeyjooram, na laabu ci loxol càmmooñam. Xadis bi Ibnu Maaja moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: Isa stitaabu ahadukum fala yastatib bi yamini li yastanji bi shimali. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu bu tegal 43 simili, tisbaar 1 waxtu bu tegal 20 simili, tàkkusaan 4 waxtu bu tegal 20 simili, timis 6 waxtu bu tegal 50 simili, gee 8 waxtu bu tegal 1 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 58 simili, di so 6 waxtu wu tegal 46 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.